Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma 24 ci Dul Qa'da, muy weeru digg Tabaski, di fukkeeli weer ak benn ci atum 1446 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 23 ci weeru mai ci atum 2025. 24 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci àjjuma ji rafetul. Àjjuma ju nekk sopp nañu ku ca bari julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng Suratul Kahf. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma saxal ci ak ngëm, Yàlla nag ma def ma nekk ku jub tey jubale. Allahuma sabitni waj'alni hadiyan mahdiya. Allahuma sabitni waj'alni hadiyan mahdiya. Xadiisu bis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: yonente yépp maa ci ëpp ñu ma topp ëllëg bis penc ba, te man maay ki nga xam ne maay njëkk a fëgg buntub àjjana. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ana aktharu al anbiyaai tabaan yowma alqiyaama wa ana awalu man yaqra'u baabal janna. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h25, juróomi waxtu yu tegal 20 simili ak juróom. Tisbaar 13h31, benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak benn. Tàkkusaan 16h31, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. Timis 19h30, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili. Gee 20h41, juróom-ñetti waxtu yu tegal 40 simili ak benn. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h40, juróom benn waxtu yi tegal 40 simili, di so 19h26, juróom ñaari waxtu yi tegal 20 simili ak juróom benn. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
عمن جفاني